Nañ aba u sayyidil wara. Bam xàgg léegi nag yaayam Amina ak i maamam. Moom la ñuy jàng ci buntu bi. Aminatun bintu Wahbin ibni Abdi Manafin ibni Zuhrata ummul Mustafa al-Alami ibni Kilabin wa qul fihi intisabuhuma Atikatun qila Hindun ummu Wahbihim. Mu ne Aminatun Amina bintu Wahbin kay doomi Wahbu ibni Abdi Manafin kay doomi Abdi Manaf ibni Zuhrata kay doomi Zuhra ummul Mustafa mooy ndeyu ku ñu tànn ki alalami kade ku ñu xam.
Di ñaan rek Yàlla nañu ko Yàlla fayal, may ko wér gi yaram, bàyyi ko sunu xel.
Dindi ko gaaw, dindi na gaaw dañ. Waaw, waaw. Mu ne yaay yonent bi soo ko bëgg a xam, mu ngi tudd Amina. Amina góor gu ñuy wax Wahbu mooy baayam. Wahbu góor gu ñuy wax Abdi Manafin mooy baayam. Abdi Manaf ku ñu naan Zuhra mooy baayam. Moo jur Banu Zuhra te Amina Zuhriya. Aminatun Amina bintu Wahbin ibni Abdi Manafin ibni Zuhrata ummul Mustafa mooy ndey yonent bi alalami kare ku ñu xam. Ibni Kilaabin kay doomi Kilaab, Zuhratu baayam Kilaab lañ koy wax. Wa qul waxal ne fii nekk na ci Kilaab intisaabuhuma askanuk yonent bi ak Amina. Danga naan yonent bi ak Amina seen askan mu ngi dajee ci Kilaab. Kilaab moo am ñaari doom, kenn ki de Suuratu, kenn ki de Xusay. Suuratu ci la Amina bokk, Xusay ci la Abdullahi bokk. Loolu moo tax yonent bi askanu ndeem ak askanu baayam ci Kilaab lañ dajee. Atikatun Atika ummu Wahbihim mooy ndey seen Wahbuma. Xiila waxees na ne Hindu Hind la. Yonent bi askanam ay maamam dafa bëri ñu tudd Atika ak ñu tudd Fatima. Moo tax anam nul hawatiki, anam nul hawatiki wal fawatimi. Xam nga ñëw ne ci hadis, man may doomi Atika yi, may doomi Fatima yi, anam nul hawatiki wal fawatimi. Askanam dafa bëri ñu tudd Atika. Banu Sulaymin am nañ ci ñett. Nee nañ Atika yooyele yaay Wahbu ci la bokk. Ñenn ñee de yaay Wahbu kay Hind la tudd. Wa qaalu wax nañ xayra zalika, wax nañ leneen itam comme ni nga xamee mbiru siira rek. Kaana nekkoon na moom Wahbu sayyida qawmihi de sangam ay bokkam. Kama jaana ni ki mu dikkalee ñu fardan di kenn itam li asrihim ci seen jamono. Mu ne Wahbu mi jur Amina de maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sanga la woon ci biiri bokkam, ku ràññee ko woon la itam ci jamono. Amina baayam Wahbu la tudd. Wa Barratun Barra ummuha mooy yaayam. Yaay Amina Barra lañ koy wax. Ay ummu Aminatin. Dégg nga, Barratu bintu Abdil Uzza ibni Usman ibnu Abdiddar ibni Qusayin. Kon Qusay foofu la Barra daje ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barratu bintu Abdil Uzza ibni Usman ibnu Abdiddar ibni Qusayin mooy yaayi Amina. Wa Barratun Barra ummuha mooy yaayi Amina. Ay maa ngi namu ummu Aminatin. Ummu Habibin ummu Habib wa ummul Barrati mooy yaayi Barra. Alkaram kadaaji tedd. Bu dee ummu Habib nag moom maanaam Barra yaayam ummu Habib lañ koy wax. Barratu mi yaayi Amina.
Yaayam Ummu Habib lañ koy wax. Ummu Habib ci Qusay la bokk. Ibnu Habib bintu Asad ibnu Abdil Uzza ibnu Qusayin. Wa barratun barra bintu Awfin ummu ummi Habibin. Ummu Habib mi jur Barra mi, ñu ne mooy maami Amina. Moom itam yaayam Barratu lañ koy wax, Barratu bintu Awfin. Wa barratun barra bintu Awfin ummu ummi Habibin, mooy yaay Ummul Habib. Laa tasal yàlla bul dañ, laa tasal ngella bul dañ bàyyi man ci lu sax fil bahsi ci gas ci gëstu wal himami ak hitte. Mu ne foo tollu xam-xamu siira def ko sa hitte, def ko gëstu bu baax a baax, ndax noo ko gën a xamee rek gën a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi noo ko gën a xamee rek gën a hóolu dëggug lim doon xoote, te noo gën a hóolu dëggug lim doon xoote noonu gën a awee yoonu texe. Loolu moo tax dégg nga. Wa inna awla ma tahalal muslimu baada kitaabillahi aw yuqaddimu. Gannaaw bu kitaabullahi wee, lu gën a xëy ci lu julli di takkaayo ci xam-xam, ilmun bi ayyaami rasulillahi, mooy xam ayyaamu nabii min laduni nafsi ila tanaa'i. Dégg nga. Wa barratun barra bintu awfin ummu ummi habibin. La tasal ngella bul dañ daiman ci lu sax fil baxsi ci gëstu wal himami ak hitte. Wa fi xusayin nekk na ci xusay liqaa'ul Mustafa, dajeeg Mustafa maa barratin. Barratu mi yaaye Amina, moom ak yonent bi seen askan mu ngi dajee ci Qusay. Wax naa la ko Barratu bint Abdil Uzza ibni Usman ibni Abdiddar ibni Qusay, wax naa la ko. Wa ummi Habibin ak ummu Habib, même ummu Habib mi yaay Barra, moom itam moom ak yonent bi seen askan mu ngi dajee ci Qusay. Wax naa la ko Barratu bintu Asad ibnu Abdil Uzza ibnu Qusay. Gis nga bu baax baax bittifaaqihim ci dëppoog borom xam-xam yi. Wa barratun bintu awfin, buy barratu bintu awfin wa liqaa ak dajeeg yonent bi ala kaabin nekk na ci kaabu. Su fekkee ne nag barratu bintu awfin la, moom ak yonent bi ñu ngi dajee ci kaabu. Barratu bintu awfin ibnu ubaydin ibnu huwayjin ibnu atiyin ibnu kaabin. Moom mooy tartiib bi de. Waxarri na nga def tahriir wala tudiante bul sànq li xaqihim seen xaq. Yonent bi noo toppee askanam rek da nga gis ne Quraysh yu dëgg la. Moo tax ne taraahu da nga ko gis moom yonent bi sariixa fihrin, muy ku wóor bokkam ci fihru. Quraysin Quraysu Quraysu muy fihru. Min xilasihim ngir seen ak sell fi kulli taqdiratihi ci mboole mi nattaleem nasaban ci askan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nooy nattee askanam rek ci wàllu ndeem ci wàllu baayam da nga gis ne Quraysh yi dëgg la, Quraysh yi dëgg la. Ndax ñi fi wax ni yëpp kenn ci génnul Quraysh. Gis nga ko baax. Taraahu da nga ko gis moom yonent bi fi kulli taqdiratihi ci mboole mi nattaleem nasaban ci askan. Gannaaw askanam ngay jàng da nga koy gis sariha fihrin, muy Quraysh muy fihri yu bu wóor, muy ku bokk ci fiiru bokk bu wóor. Quraysin Quraysh fihru moo Quraysh benn la. Min xilaasihim ngir sell gi ñu sell. Darru mooy soow mu bari. Arab dafay jëfandikoo nag ci kasratul xayri. Boo déggee mooy lillahi darruhoo, dafay naw de wane ni kii ku bari lum baaxle la. Fekk cosaan li bari soow la woon. Muy jël wayu Muhammad ibnu Jabir Andalusi, yaakaar naa moo ko wëy. Mu ngi ko wëy ci benn xasidaam bu may jàngale bayaan wiru ba diyoom. Jamono bi ñuy jàng bayaan ñun daan nañ ko seet. Waaw, moo ne ci téere maalifaat yi jamono bi ñuy jàng bayaan Ñun amoon nañ xasida bi daan ko seetlu. Ci la jëlee woy wi, dégg nga? Mooy lillahi kéemaan ñaxal na Yàlla. Darru la di bari sawab ndey ka wax ne woy jàmbur boo koy dugal ci sa woy te xam le ne woyoo ko, kenn du ko tuddee sàcc woy. Loolu la jëfandikoo nag. Xat xaala wax na maati xawoo mbirom mu daaji tagg yonent bi. Mu ne ka wax tey tagg yonent bi ak rafet lu mu wax. Muy ko ñaanal ba lay indi wax bi. Mu ne jasaahu yal na fay ko mawlaahu borom xayran xayra munsarimin bu dumaa ji dagg. Ibnu Jaabir mu ne faloor bu xayru unaasin summa xayruhumu quraysuhum wa huwa fihim xayru xayrihim. Faloor bu arab yi xayru unaasin ñoo gën ci nit ñi. Sama borom dafa tànn arab yi ci doom aadama yi. Summa xayruhum topp gën ci arab yi. Quraysuhum mooy seen quraysuma. Mu tànn quraysin ci biir arab yi. Wa huwa te yonent bi fiihim ci quraysin xayru xayrihim moo gën ci ña gën ci quraysin. Quraysin bani Haasim moo ci gën, banu Haasim yonent bi moo ci gën. Dafa tànn arab yi ci nit ñi, tànn quraysin ci arab yi, tànn banu Haasim ci quraysin, tànn ko moom ci quraysin, tànn yonent bi ci quraysin. Loolu mooy li mu bëgg wax, dégg nga. Barratu bintu Awfin la wax ne moom ak yonent bi ñoo dajee ci Kaabu. Moom nag yaayam Umayma lañ ko wax, moom nag du Quraysi yi. Wa Barratun Barra bintu Awfin ummuha yaayam Xilaabatu Xilaaba la. Taqdim ak taxir moo ci nekk, dégg nga. Barratu bintu Awfin yaayam Xilaaba lañ koy wax. Fa Umaymatun Umayma nag ummu haadihi mooy ndeyi Xilaaba mi. Xilaaba nag yaayam Umayma lañ koy wax. Ixtani màngal loolu. Wa dabbatun dabba ummuha mooy ndeyi Umayma. Umayma yaayam jigéen ñoo dabba la tudd. Qul waxal ne ummu dabbata Lubna. Dabba yaayam Lubna la tudd. Ñeenti ñu ne bokkuñ ci Quraysin. Moo tax ne haulaay ñii day arbaxoon ñeent lañ min xayri fihrihim ñi bokkul ci seen giir ga de Quraysin, ñi bokkuñ ci Quraysin. Baax na foofu beneen yoon insha Allah. Am jàmm sotti góor.